Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci AGT News. Xibaar yu bare yitteel yéenekaay yi samedi tey ji 8 fan weeru mars atum 2025. Waaye la gën a fës mooy limogeage Pape Mada Ndour, chef de cabinet président de la République, ndax Walf Quotidien, lii Quotidien, Tribune, L'Évidence, Enquête ak Réew mi Quotidien yépp ak ñu koy yeggee. Vox Populi yeggee ñu booba lépp xibaar, soog ñoo jootali kàdduy Pape Mada Ndour yim njëkk a yëkkati gannaaw bi président Bassirou Diomaye Faye tekkee ndombal tànk, muy andi leeral ca booba lépp dàq ne du émission bi mu defoon jamono yëlee ko sabab, ndax Pape Mada Ndour ne bala moo dem ca booba lépp émission amoon na ndigalu président Bassirou Diomaye Faye. Ba mu defee émission ba ba noppi it, premier ministre mi ci seetaan ay extrait félicité na ko. Pape Mada Ndour nag ne tey la gën a taxaw ngir jëriñ Sénégal, jaaree ko ci projet bi mu ne du noppi di ca liggéey ngir mu sotti ak fépp fu ko wareef mën a woo. Cheikh Bamba Dièye moom, yéene kaay boobaak yeneen it xamal ñu ne démb woo na taskatu xibaar, waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu AIBD gëmu jiite. Vox Populi ne plan de restructuration ba mu xamle woon moom Cheikh Bamba Dièye dana ko doxal, maanaam dana wàññi liggéeykat ya nekk ca googale kër. Laas ne moom kay menace ya mu defoon yépp moom Cheikh Bamba Dièye dana ko doxal, ndax licenciement yam waxoon ca AIBD googa, yéene kaay bi ne ma nga ca. Source aane waaye ay coppite yu jur yaakaar moom la Cheikh Bamba Dièye xamle ne dana ko doxal ca AIBD googa ngir suqali kër gi ne ci yoonu nërmeelu. Les Échos dëggal ko ne AIBD au bord de la faillite. Yéene kaay booba ne ëllëgu société bi ci boppam fi mu ne moo taxaw. Yéene kaay bi ne li waral jafe-jafe yooyu nag bokk na ci liggéeykat yu ëpp, maanaam sureffectif, yorin wu bon waral état fu mu toll di leen perfuser xaalis. Cheikh Bamba Dièye, yéene kaay bi ne loolaa waral mu wàññi charge de fonctionnement yi. Liggéeykat yi it, yéene kaay bi ne dana leen wàññi. Loola yépp nag nee na dana ko teg ci yemale, équité, waaye itam transparence di leeral. Lii Quotidien tuddee loola yépp plan de sauvetage bu Cheikh Bamba Dièye mi jiite AIBD, di xamle ca booba lépp journal ne jël nay décision yoo xam ne jubluwaay ba du lenn lu dul suqaliwaat AIBD googa. Mu ni nag moom xaarut résultat audit ngir tàmbali wàññi liggéeykat ya jóge ca 938, maanaam 938, ba yegg si tey ci 872, muy 872 agents. Yéene kaay bi ne carburant yañ doon joxe it wàññi nañu ko. Loola may leen ñu yaxanal 275 millions, maanaam 275 millions. Subvention yi, journal bi ne wàññi nañu ca luy tolloog 600 millions. Waaye loola lépp mel na ni tekkiwul dara ci gëti Omar Faye, leeral askan wi, muy xamle ca Tribune ne Cheikh Bamba Dièye ci boppam moo maîtriser wul gestion wu AIBD, maanaam mënta yor googale kër. Liggéeykatu AIBD yi booba lépp yéene kaay nañu wane nañu seenu ñàkk ànd ak Cheikh Bamba Dièye ci loola mu bëgg a def di wàññi ñenn ca ñoom, ndax ne kër ga àttanatu ko. Boulanger itam neenu lii leen état teg àttanunu ko, maanaam di jaayee mburu mi 30 te li ñu diggaale woon ak ñoom waa nguur gi defuñu ko. Tribune ne moo waral ñoom boulanger yooyu ñu décréter ramadan sans pain, maanaam mburu mi ci boppam la ñuy bàyyee defar. Vox Populi ne ab arrêt de production la rek bu nu jàpp ci réew mi yépp nag 18 jàpp 19 weeru mars. 2 fan yooyu, journal bi ne Regroupement des boulangers du Sénégal jël na dogal ne du ca defar mburu, maanaam dañuy bank seeni yoxo. Bassirou Diomaye Faye na dàq Ousmane Sonko, tàllal loxo Macky Sall. Lii la ko Mansour Faye di xelal ca Le Peuple Quotidien. Moo merub Ndar bi mu ne loola doo ngay génnee Sénégal ci guutey koom gi. Mu ne Mansour Faye ne ndax Macky Sall wone na xam-xamam, wone na mën-mënam 12 at yi mu yor Sénégal, mu ne tax na réew mi tege ci raayu émergence, maanaam yoonu yokkute gu wér. Les Échos naan li yokk atum 2024 moom mooy dépense publique yi. Lii la rapport ANSD wone. Journal ba ne port bu Ndakaaru it boobale rapport wone na ni ma nga ca yoonu faatu, ndax boobale port, yéene kaay bi ne activité bi wàññeeku na fa bu baax a baax. Rapport baa ngay xamle ne 22 446,2 tonnes la ñu liggéey ci atum 2023. Atum 2024, 19 141,6 tonnes la ñu liggéey. Frais d'hospitalisation yi, yéene kaay bi ne yokku na ci 278,9 %, maanaam téeméer boo jël 278 tege na ca. Salaire it, yéene kaay ba ne yokku na ba yegg ci lool. Fonction publique it, journal ba ne yokkuteem ñu ngi ko natt ci 3,7 %, maanaam téeméer boo jël ñett yu toftal. Walf Quotidien ne waaye wuute am na ci xayma googa ñeel port autonome bu Ndakaaru, ndax ANSD daa joxoñ nërmeelu gu toll ci 17,1 %, waaye port bu Ndakaaru nee na am na yokkute bu toll ci téeméer boo jël ñeent, maanaam 4 %. Ñu des ak booba lépp journal bu nuy xibaar ne campagne njaayum gerte gi doxut. Yéene kaay ba ne gerte ga ci boppam moo lamb ci loxo baykat yi. BP may manque pétrole ba ca GTA moom, L'Indépendant ne état nga koy dànqaafu ci fuite de gaz ba am ca bët gànnaaru réew mi. Ca booba lépp journal, ministre de l'Énergie, du Pétrole et des Mines ak ministre de l'Environnement et de la Transition écologique ña ngay sàkku ca BP mooma mu jël lépp luy matukaay ngir saafara fuite de gaz boobu am ci nu mu gën a gaawee. Vox Populi ne du kilifay Sénégal rek, ndax yu Mauritanie it ña ngay sàkku ca BP mooma mu def kéemtalaay kàttanam ba saafara jafe-jafe boobu waral Le Quotidien ne l'État engage BP.
Yéenekaay bi ne waaye état bu Sénégal yi toogut di seetaan, ndax Marine nationale yóbbu nañu ko ca bërëb booba di situ plateforme GTA ba ngir ñu xool naka la ñu mën a jàppe ci jéye jooja ba saafara ko ci nu mu gën a gaawe. Laas moom waxtu woowa dinu xibaar génn àdduna gu gaaw gu directeur général du budget gu bees gi. Yéenekaay bi ne ab malaise ko yóbbu. Keneen ku ñàkk bakkanam booba lépp journal ne mooy génie informatique bi piraté woon police. Dañu koo fekk mu faatu, téléphone am it yóbbu nañu ko. Farba Ngom mi nu yóbbu kaso ngir coowal 125 milliards yi ca L'évidence, APR ngay wéy di naan cabale politique la, kenn tëggul lii lépp ku dul Ousmane Sonko. Maître Moussa Bocar Thiam ca booba lépp journal naan ci état de droit la ñu nekk, te ab sàcc sax am nay droit, maanaam ay sañ-sañam yoo xam ne war nañ ko ko sàmmal. Moom maître Moussa Bocar Thiam ca Vox Populi mu naan bu mu bett kenn nag bu Farba Ngom génnee moom boppam, maanaam dootuñu am dara luñ koy toppee, ndax mu ne dossier booba ko yóbbu kaso dossier vide la, dara newu ca. Ca booba lépp yéenekaay ak Le Point Quotidien, kenn ci avocat Farba Ngom yi, maître Philippe Zeller, naan ñun li nu jaaxal dëgg kay mooy wér gu yaramu Farba Ngom mooma wéy di soxe. Waaye Farba ñu ne loola yépp it teewut ma ngay wéy di dëgër, te ñoom it ñu ngi wéy di am yaakaar ci justice bu Sénégal. Jigéenu Sénégal yeeg xeex yi nu xeex ba am yenn àq ak yelleef yi, Walf Quotidien ci la xëy ci bëccëgu 8 mars bi ñu leen jagleel. Sud Quotidien ne doonte xeex nañu ba am yu ñu téye, am na ba tey it ay défi yoo xam ne mi ngi ci seen kanam jëm ci wàllu droit di àq, égalité di yemale, waaye itam autonomisation, mën a moom seen bopp. Enquête dëggal ko ne calvaire dëgg kay la jigéen ñoo ñay jànkonteel ci kanamu loi, bokk na ci la leen di gàllankoor. Yéenekaay bi ne autorité parentale, sañ-sañ gi ci njaboot gi, waaye itam góor ñi bañ a nangu seeni doom, maanaam refus de paternité. Booba lépp journal xëy ci nataalu ñaari jigéen ñu ràññeeku, kenn ki di Innocence Ntap Ndiaye, journal bi ne dundam gi yépp ci dox jàmm la ko def, ak Khadijatou Jamila Diallo mi yéenekaay bi nettali jaar-jaaram gu am njeexital. Yor yor bi ci jigéen ñi la xëy jagleel xëtëb gu njëkk taskatu xibaar yi di Mariama Darame, Bijou Bopp, Khady Sylla ak Astou Dione. Journal bi wax ci xeex gi nuy xeex ngir jigéen ñi am taxawaay bu mucc ayib, waaye itam fees dell seen place ci média yi di bërëbu tasukaay xibaar yi. Taskatu xibaar bi di Jatu Siise di wax ca booba lépp journal ci jigéen ñeeg defi égalité des chances yi taxaw seen kanam, maanaam ni nu waree xeex ba lépp lu nu war a jot ñu jot ci, yem ceeg ñépp ñépp ñi doon liggéey ci base militaire française yi. Yéenekaay bi di Réew mi Quotidien naan ñu 1 fan weeru juillet danañu leen licencier, maanaam ca la ñu leen di dàq. Yéenekaay bi ne takk deru France yi nu dàqe ci Sénégal nag tàmbale na noo delloo base yi nu ne woon. Journal bi ne Sénégal jot na démb base Maréchal ak Saint-Exupéry. Ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen kenn dal ak jàmm, dig daje altine incha Allah.
AGT News.
Nga ni sa karaw dafay wow, di ruus, wala nga bëgg tàggoo ak leel, Cosmétique Bio by Karinature indil na la crème 100% bio, ñu defari ko ak ay produits yu naturel. Façon karaw bu nekk mën na ko utiliser. Yow mi ci bëgg nag, wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96. Ak Karinature daal, problème mu karaw jeex na ci mim réew.
AGT News.